Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julliti àdduna bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawatina ci ñi nga xam ni ñoo dëkk Afrique gi féete sowu jant, mu rawati ca ñooña nag waa Sénégal. Maa ngi nuyu jullit yi ñëpp ñëpp ñëpp, waaye nag di ci settee wahabi yu ñi nga xam ni dañoo ngemb rek ni dañuy màbbu lislaam, mbubboo nag leneen, waaye ku xam te xàmme da nga xam ni ñoom lislaam bi lañ fi bëgg a jële. Ma bëgg a leeral tuuti nag. Bu ma leeralee loola ba noppee, danaa dugg ci seen pas-pas yu bon yooyu ñu indi te naan dañuy garder l'islam bi, indi seen waxi bopp, bëgg koo roof ci biir waxi Yàlla. Mel ni daal bu nga fekkoon ab kaamil buñ bind ba mu yegg doon ay këyit, nga dem jël saw këyit jox ko sa bandi mu bind ca lu ko neex ci lu jubadi, daal di ñëw fexe nag ba këyit yu tolloo këyit yi ñu binde kaamil bi, couleur yi niroo, mu ñëw yëkkati ay këyit ci kaamil bi ndànk, daal di roof këyit te moom bindoon ca biir, daal di cee tëj, bëgg mu bokk ci kaamil bi. Nu mel noonu wala nu ko gën a ñaaw moom la wahabi yu ni di def pour rek seen ngir mu bon mi ñu sos bari ay membre, ñu nax ay nit ñu bari ci turu Yàlla, te fekk Yàlla santaanewul loola. Te Yàlla du wàcceewaat alquran lam ñu waxoon ci alquran la ñu wax ba léegi, lañ war a def xam nañ ko, nañ leen ko def, ñu leen jóg mbogo mbogo mi ñu génnee ko ci diine ji. Wahabi yi boo dégloo yow mii dégloonteeg ñoom di waxanteeg ñoom, rawatina ci réseaux sociaux yi xew, ak yow mi nga xam ne daan nga yër sax seen téere yu ñuy bind, te dañoo gaawoon ci taalif ay rasail, ay téere yu ndaw ndawaan, dañ cee gaaw ci taalif ko. Ya ca ëpp nag lislaam ci day mel ne ci lislaam lay wax, ay aqida ak ay tawxiid ak ay yu ma xamul, wax a wax yu bari. Waaye ñii nga ciy waxanteel nii ngeen di wax di leen jox ñuy tontu, ni ñu bone nu ñuy waxe ak ni ñu ko ñaawe ak ni ñu gàtt xam-xam ak ni ñu tëxite, loolu tamaaman bi tamaamin moo nekk ci téere yu ndaw ndawaan yooyu ñuy dox di bind naan aqidatu kaza tadamuriya xawma taxaawiya yooyu ñuy wax ay xusaabalaat rek la, maanaam satxiya gu méttee méttee métti moo ca nekk. Bu ko defee nag ñoom yëg nañ ni jullit wàllu pas-pasam da koo ñor lool, ndax baaxug liggéeyam ci lislaam mi ngi aju yem képp ci baaxaayu pas-pasam ci Yàlla. Ñoom xam nañ loolu. Bu ko defee luñ la wax rek tudd pas-pas pour lan? Pour fexe ba mën a jàpp ci sab xol, ñoddi la jëmale la ci seeni bànneex. Ma bëgg ñu xam ni téere yooyu yi nga daan am muy téere wahabi yi du daan jóge ca Saudiya, téere yooyu pëpp mi ci nekk boo ko bëggee xam, déglul ñi fa jóge ak ñi ñu yar ak ñi leen dar, déglul ni ñuy waxe. Lu la ci waay wax boo ko seetee ay foo lay doon, ay tappale. Te nag Yàlla subhaanahu wa taala jombante naag di ñu tabaxal lislaam ci kaw aqida boo xam ni foo làmbu daj fa ay porox ndol la ki yendeer. Loolu Yàlla defu ko. Yàlla subhaanahu wa taala jombante naag loolu. Yàlla lu leer la wax. Ñoom kay ñoo dikk ak seenu lëndëmal, bëgg ñu lëndëmalal. Ma bëgg a ñëw ci luy màbb seen pas-pas yi yu bon yi ñuy jéem a fas, ndaxte wala fii dañu ni nit ki buy xeex ak yow ngànnaay li mu yor di ko xeex ak yow, boo wutul ngànnaay lu mel noona mbaa nga wut lu ko gën a baax bu xeetoog moom te gën koo baax, boo wutul bu mel ne bi mu yor mbaa nga wut bu ni xeetoo te gën koo baax, soo moytul mu gañe la. Te ñun mag ñi gëwma wahabi yu ni man ci ñun lenn, waaye nag ab noon moom fattaxiduhu aduwan la Yàlla wax. Yàlla moo saxal inna kayda shaytaani kaana daifa, ba pare ni inna shaytaana lakum aduwun fattaxiduhu aduwan, def leen ko noon. Mooy lan? Mooy bu leen ko may fu mu yàkkub nàkk, fu mu yàkkub nàkkam. Fa xuduuhum waqtuluuhum waxsuru lahum kulla marsad. Ma ngoog, na ngeen leen tëru, na ngeen leen fitnaal, na ngeen leen rey saa yu ngi leen jekkoo.
Xuduuhum waqtuluuhum, ma ngoog, jàpp leen leen, rey leen leen, xaytu saqiftumuuhum, fu ngeen leen fi jekkoo, ngeen leen fi jekkoo rek. Loolee buñ ko tegee fi suuf rek, boo moytuwul ay dana am, bu amul ci suñ kaw am ci suñu njaboot, te koy ba tey suñ kaw lay dellu si. Te wahabiyuun yii jaani ñangoor juñ gaañ la mu war a dee, day bari dangar te day soxor te day maasale ak rey, day rey di maasale. Su boobaa nag jóg ngir gone yi ak jigéen ñi jot na sëkk. May sàkku ci audio bi may def, ku ma ko mën a defal ba mu nekk benn, bu ko defee mun ñu mën koo yónnee ci ñu bari, ñu bokk ko dégg. Ñenn ñi dañ ci d'accord mu neex leen, ñenn ñi dañ koy kontar, waaye na ñëpp dégg rek. Dafa am ci pas-pas yu bon yi yooyu wahabiya yi lu ñuy wax naan diw sàngam jaamu diw sàngam la, neen loolu bokkaal la. Moom la ñu gone yu ndaw yi ñëw fii di ñu waxal. Bi maanaa suñ ne siini kan jaamu Abdu kan la, neen ko wax loolu dangaa bokkaale. Leen waaw, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ni: wa ankixu l ayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaikum. Wa ankixu, na ngeen takkal ab sëy, al ayaama minkum, ñi nga xam ni amaguñu sëyaguñ, maanaam aw góor lañ wala jigéen lañ, waaye bu dee jigéen amagul jëkkër, bu dee góor amagul jabar, ñooñu wutal leen leen ko su ngeen ko mënee. Wasaalixiina, ak ñi yarute baax, min ibaadikum, ci seen jaam yi yu góor yi, wa imaikum, ak seen jaam yu jigéen yi. Waaw, bu fekkonte ni booba kenn amutub jaam, kon wax ji lu ko lu muy lu fu muy tege? Te ñi amoon jaam yi booba ay jullit lañ di ay sax ay saxaaba, nga xam ne bu boobaa bu fekkonte ni am na ca jaam bu tudd Siini, sangam tudd Abdu, dañ naan ko Siini, dañ naan ko Abdu, sa jaam boobu di Siini amagul soxna, takkal ko. Buñ nee Siini, kuy sab sang? Mu ni Abdu. Abdu, am nga jaama? Waaw. Nu mu tudd? Siini. Lii de amoon na ci taarixul islaam, mu doxoon ci diggante saxaaba yi ak ñuñ doonoon ay jaam. Sa borom Yàlla wax tamit ba tey, te lii ma la wax mu ngi suuratu Nuur. Sa borom Yàlla wax ba tey mu ni: wala tankixu lmushrikaati xatta yuminna, wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum, wala tunkixu lmushrikina xatta yuminuu, wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum. Muy lan? Bu leen dem di takk ab bokkaalekat bu jigéen di ko def soxna, ak lu mu rafet rafet, ak lu alal ja bari bari, ak lu xéewali àdduna ya bari bari, bul ko def. Yàlla mu ne waat naa ne ab jaam bu jigéen te gëm Yàlla. Nga dégg jaam bu jigéen bi maanaa koo xam ne moroomum mbindaafo na ko moom muy jaamam, bu gëmee Yàlla dib jaam nga takk ko moo gën nga takk ab yéefar. Bu leen may tamit bokkaalekat yu góor yi ay jabar, yéen jullit ñi, ak lu ñu bari bari alal, ak lu ñu la mën di dimbalee ci àdduna, ak lu mu mën ci doon, bu mu tax mukk nga jël sa jigéen, sa doom wala sa jarbaat wala kuñ la dénk, kuñ la tawkiil ay mbiram, nga dem di ko may koo xam ne wóor na ne ab mushrik la, bokkaalekat la, yéefar la, nga di ko may ndax lenn. Nga dem ci wala la abdun muminun, Yàlla mu ne waat naa ne ab jaam boo xam ne des koo moom, waaye nag moom gëm na Yàlla, moo gën yéefar fuuf. Léegi nag Abdu fii tekkiwul Abdullahi, amatu fii tekkiwul amatullahi. Abdu fii mooy jaam bus moom. Waa noonu la ñuy moomee jaam nag. Jaam ni su koy moomee ci lislaam, danga ko daan jënd. Nuñ koy nan lay nekkee jaam? Lislaam dafa fekk ay jaam yoo xam ne fii ñëw fekk ay nit ñu ami jaam. Ba mu ñëwee fexe na ba libéré jaam yooyu yépp, te jaarewu ko ci ni wàcc leen jaam yi ñu dem.
Daa am mbir yoo xam ni ku ko def rek bëgg caa génn te du lu baax rek, dañ na ah boo goreeloon jaam de mu daal lay wàcc. Fexe ba defatuñ kenn jaam ba noppee ñi jàppoon ñu leen di goreel par kenn kenn, bu yàggee mbir ma jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom daal nañ ko may ay jaam. Mariyatul Qibtiya ak mbokkam mu jigéen mu ñuy wax Siiriin. Siiriin moom mii sax yonent bi moo ko moyoon Xasaan Ibnu Saabit. Mariya yonent bi goreel ko def ko soxna. Yonent bi way juróom wu jigéen wala wu góor bàyyi woon na fi ab jaam gannaaw bu mu génne àdduna. Aywa, ni njaam yi daan nekke mooy lislaam da ko fa fekk awalan. Saaniyan, ay guerre it da daan dox diggante jullit ñi ak yéefar yi. Bu bosaan am léeg-léeg jullit ñi buñ gañee daan nañ ca jàpp ay jaam. Jaam yooyee dañ leen daan jaay wala ñu joxe leen. Yooyee jaam lañ ko leen daan jote bañ nekk jaam ci jamono bi lislaam taxawee, maanaam valeur moo leen daan tax a nekk, moo leen daan yóbbe ak njaam. Bi maanaa dañoo def doole jullit ñi, dañoo def doole ci seen kaw ba def leen ay jaam, jàpp leen. Wala dangaa jël sa valeur xaalis, dangaa jël xaalis muy xiima, nga dem jënd ñu jaay la ko. Xiima jooji nga ci def mu nekk xaalis doon lu ñu làmb, mën na am beneen xiima boo xam ni nekkul xaalis bu ñu mën a làmb daj ko, waaye mi ngi fi. Bi maanaa buñ nee Siini Kan jaamu Abdou Kan la, te fekk Abdou Kan dafa def ci Siini lu bare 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 lu baax lool, loo xam ni bu ko Siini amul woon day alku àdduna ak àllaaxira. Abdou Kan defal ko ci ba Siini yëg ni kii lim def ci man, nit daan na jënd ay jaam te la muy joxe ca jaam ya du tolloog lii ma waa ji jox, buñ ko xayma woon soppi ko xaalis. Lii ma defal ci wàllu njàng, jàngal maag, jubal maag, teete ma ci yoonu Yàlla, tamal ma ko, téye ma ci ba ma sax ci ba daar ci ba mënatuma koo bàyyi. Lii mu ma defal buñ ne woon nañ ko xayma ni nangam la ci xaalis, xaalis ba su génnee nit daan na jënd juróom-ñaari jaam te du am xaalis bi toll noonu. Kii daal maa dib jaamam. Daal di tudd Siini Kan jaamu Abdou Kan kese, muy lu simple lu weef. Waaye wahabi yi dañ ci bindi téere kat, Abdul Xuseyn ak Abdul Rasul ak Abdul Nabi. Fekkat ca mag ñoom wahabi yi ñu mag ña nga xam ne ñooy reen ya, ñoom laay juus lañ ciy wax. Xaw ma dañoo déggul arab, xaw ma dañoo yabaate. Bu ko defee ñi déggul arab ñoom ñëw fii ñoom naan ñu dafa xaram shirk shirk, feni neen feni neen feni neen. Ndaxte ñoom seen kilifa ya ca bopp ba nee nañ nga wax ni diw sàngam jaamub diw la, loolu laaye juuzu. Ba ci bun baas kandal mu mag mi laaye juuzu la ci yem. Ñi ci topp xandanduur yi mu ne xiiru fële laaye juuzu. Bu ko defee sénégalais li ma ci metti rek mooy dañoo am faiblesse ci kanamu der bu weex. Gis nga tubaab yi ñu colonisé woon, damaa yaakaar ne dañu woo pikir pikir boobu. Fi ne buñ toogandoo woon fii ñun ay nit ñuul, ku weex dikk ni damaa mar, ñëppay jógandoo pour wutali ko ndox te muy kenn. Te ñun suñ biir ku ci mar yaay wutali sa bopp ndox. Waaye xoolal lim ñu yóbbe ba Sénégal boo fi dee julli di kàbbar, benn nga ne allahu akbar wala nga ne allahu akbar, mais allahu akbar boobu wax dëgg Yàlla gan la fi. Fi nekk nii bu Tiwaawan noddee nga xam ne Tiwaawan la, bu Tuubaa noddee nga xam ne Tuubaa la. Mais ñu allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, loolu ay roy dàq dong la, loolu aada dong la, du benn diine. Gis nga kaala yu xonq yi du dara. Est-ce que yonent bi daan na yor kaala yi comme ni ko gaa yi defee nii? Du dara, ay xëbër xëbër la kese. Te am na ñoo xam ne defe nañ mooy diine. Gis nga sikkim, sikkim bu rëy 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 ni këjji këjjaaral. Bugguma wax dara rek ci sikkim, waaye comme ni ko yenn gaa yi jëlee nii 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 nii. Bu doon sikkim dong kon sama bëy wa fële labbe ba ma am fële, kon mooy nekk ilimaan dëkk bi de. Sikkim bu gudd la yor, waaye sikkim kese daa amul benn fayda. May sàkku ci audio bi may def, ku ma ko mën a defal ba mu nekk benn, bu ko defee mun ñu mën koo yónnee ci ñu bari, ñu bokk ko dégg. Ñenn ñi dañ ciy d'accord mu neex leen, ñenn ñi dañ koy kontar, waaye na ñëpp dégg rek.
Dafa am ci pas-pas yu bon yi yooyu wahabiya yi lu ñuy wax naan diw diw sàngam jaamu diw sàngam la, neen loolu bokkaar la. Moom la ñu gone yu ndaw yi ñëw fii di ñu waxal. Bi maanaa suñ ne siini kan jaamu Abdu kan la, neen ko wax loolu dangaa bokkaale. Leen waaw, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ni: wa ankixu l ayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaikum. Wa ankixu, na ngeen takkal ab sëy, al ayaama minkum, ñi nga xam ni amaguñu sëyaguñ, maanaam aw góor lañ wala jigéen lañ, waaye bu dee jigéen amagul jëkkër, bu dee góor amagul jabar, ñooñu wutal leen ko su ngeen ko mënee. Wasaalixiina, ak ñi yarute baax, min ibaadikum, ci seen jaam yi yu góor yi, wa imaikum, ak seen jaam yu jigéen yi. Waaw, bu fekkonte ni booba kenn amutub jaam, kon wax ji lu ko lu muy lu fu muy tege? Te ñi amoon jaam yi booba ay jullit lañ di ay sax ay saxaaba, nga xam ne bu boobaa bu fekkonte ne am na ca jaam bu tudd Siini, sangam tudd Abdu, dañ naan ko Siini, dañ naan ko Abdu, sa jaam boobu di Siini amagul soxna, takkal ko. Buñ nee Siini kuy sab sang, mu ni Abdu. Abdu, am nga jaama? Waaw, nu mu tudd? Siini. Lii de amoon na ci taarixul islaam, mu doxoon ci diggante saxaaba yi ak ñuñ doonoon ay jaam. Sa boroom Yàlla wax tamit ba tey, te lii ma la wax mu ngi suuratu Nuur. Sa boroom Yàlla wax ba tey mu ni: wala tankixu lmushrikaati xatta yuminna